Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax nag, comme ni ma koy def ak kilifa yëpp. Tey mu fas yéene dalal beneen gan di kilifa. Tey nag di njël benn émission ci biir site bi, ñu koy tuddee Cheikh Aboubacar Niass. Ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax ci diggante ñaan ak paj. Waaye xew-xew jamono, ma ko waxee saa su nekk, duñ ko fàtte, mu di actualité. Dossier affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr, dinañ ci yaatal ndax na lu mu ci bëgg a wax. Topp leen vidéo ba mu jeex. Cheikh Aboubacar, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk askan bi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah saydina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala wa man tabia bi ihsaani ila yawmi ula. Sang bi, ñu ngi lay fay bu baax, di la fay nuyoo yaag ñi nga ànd ak ñëpp, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf Cheikh Aboubacar Niass, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen yooyu set yooyu tànt ak dal, ñu ngi ciy kontaan. Acca, comme ni ma koy defee ak say naataango yëpp, noonu laa fas yéene ñu doxale noonu lépp, ñu wéer ko ci xam-xam, waxtaan ci lu toll ci juróom-ñeenti ponk, xaaj ko li jëm ci ñaan, waaye li dem ci paj bi nga xam ne yaa ngi ci yëngatu. Xew-xew jamono, ni ñu ko waxee, Adji Sarr Ousmane Sonko lay doon. Topp leen, am na lu mu ci bëgg a wax. Kan mooy Cheikh Aboubacar? Yow yaay kan? Foo soqee ko? Fan nga jànge ak fan nga bokk? Waxal nit ñi yow yaay kan.
Waaw, Cheikh Aboubacar Niass kenn la ci mbindeefu Yàlla yi, juddoo ci nitu Yàlla bu mag bu ñuy wax Alaaji Alioune Yaaba Niass, nekk way juróom. Kook ki ñuy wax Ali Tafsir Alioune Aminata Niass nekk way juróom moom tamit. Kook Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xamee ne moo fonde Léona Niassène nekk way juróom. Man Tafsir Alioune Aminata mooy sama maam, rakk la ci maam Khalifa, ñoo bokk ndey ak baay, mag la ci Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass, nekkoon tamit Madinatul Ilmi bi kër Tafsir Alioune Aminata Niass, ndax wàllum tafsir mi yëpp sama maam moo ko yoroon ci jamonoy ji nga xamee ne papam génn na àdduna. Loolu tamit royaat na bu ñëw ba ci sama waajur bu góor mi xutbu Yàlla bu mag boobu muy Alaaji Alioune Yaama Niass, nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci ñaan Yàlla, moo xam ci mbooleem fànn yi, ñëpp xam nañ ko ci. Kooku mooy ki nga xamee ne moom mooy sama waajur bi nga xamee ne mooy sama waajur bu góor. Man maa ngi bokk ci Léona Niassène.
Jërëjëf Cheikh Aboubacar Niass, am na solo. Acca, mu ngi noonu ak présentation. Damay ñëw nag dox ñu wéyal, ñëw waxtaane ci xam-xam. Damay tàmbali ci liñ naan seet, wala ñeen ñi niñ ko waxee mu di niirlu wala listixaar. Ñu ñëw ci ndax yaatu na, waaye ci yow lan ngay seete?
Waaw, xam nga seet moom dafa am, listixaar dafa am. Seet nag li ci gën a fës mooy ramlu, te ramlu nag pour nga mën ko dafa am ay téere yoo xam ne moom nga war a jàng. Te ramlu tamit dafa am ki nga xamee ne ci moom la soqee ko. Ki njëkk a ramlu muy yonte Yàlla Idris, mooy ki nga xamee ne moom moo njëkk a ramlu. Xam-xam bi foofu la jógee. Boo xoolee Alquran fësal na lool te yaxal na ko, ndax Yàlla wax nañu si Alquran ne wa bi najmi hum yaxtaduun. Ba pare mu waxaat ñu ci beneen aaya nañu wali taalamu adada sinina wa xisaab. Loolu dafay firndeel ne maanaam ramlu lu am la. Léegi nag ramlu nag maanaam imma da ngay jàng man bool usulu ramlu, wala nga jàng buluuxul amal fil ilmi ramlu, wala nga jàng ibrit mutaras fil ilmi ramlu, wala nga jàng nihayatul amal fil ilmi ramlu. Ñeenti téere yi nii moom ngay am pour mu conditionné la nga mën a xoolal doomu aadama bi, wax ko li nga xamee ne moo weesu, wax ko ci lim nekk, wax ko ci li nga xamee ne maanaam moom la war a dund après. Loolu ramlu ci boppam moom moo ko mën. Damay gis sax maanaam mag ci Sénégal bu ñëwee yenn yi bu xewee, gars yi dañuy jël ramlu, nee nañ dañuy seet mag si Sénégal, mag si lamb mënta génnee ramlu. Loolu moom dañuy wax man mënu koo génnee. Maa ngi lancé défi, amul kenn koo xam ne mën na seet ramlu ne génnee ne mag si sàngam ak sàngam ci ramlu lay génnee. Buñ ne ci ilmu nujum nangu naa niki Abu Maxsar al Falaki nga xam ne moom dafay jàngale ilmu nujum ci fànn yu leer. Moom boo ca demee boo xoolee mag si dana la wax kan mooy xaalib ak kan mooy matlub. Dana la wax xaalib ak matlub. Tey jii nii Sénégal Égypte ñu bëri dañoo daanu, ndax lan moo leen daane? Boo xoolee Sénégal mu ngi nekk 1172. Sénégal loolu la. Égypte mu ngi nekk 330. Boo ko additee déchiffré ko dafay am Égypte day déchiffre, Sénégal déchiffre. Léegi boo xoolee da ngay gis ne Sénégal tuxlabu, maanaam boo xoolee isnayni arban da ngay xam ne isnayni tuxlabu arban, boobaa nga xam ne kon Égypte Sénégal moo ko mën, daf koy dóor. Wante nag ñi nga xamee ne dañoo ñëwee ci ilmu ramlu, ñoom ñëpp dañoo daanu, ndax dañ naan maxi bi dafa am tension, dafa am kii ni, maanaam dañoo àggut foofu. Ndax boo xoolee buñ ko xoolee ci ramlu ay buntu la leen di ay tomb, ñu naan mu ngi Moussa, ñu mu ngi Mohamed, mu ngi Ibrahima. Loolu kalaamu faarix la, loolu du dara. Maanaam ramlu képp ku ko bëgg da ngay jaar ci yoon bii nii, maanaam mooy yoon bu leer bi. Incha Allah képp ku ñu ci dégganteeg tamit danañ la ci wax li nga xamee ne maanaam moom lañ ci xam.
Incha Allah rabbi. Moog elmu nujum nag dañoo xaw a nduroo waaye bokkuñ. Boo bëggee elmu nujum da ngay dem ci lu mel ne Abu Maxsar li ma la wax ne la mooy seet kii nii football ak làmb. Boo ci jugee nga dem ci Samsul Maarifil Kubra, moom tamit day jàngale ilmu nujum. Wala nga dem ci Almuwasaatul fik fëlëk, moom tamit day jàngale ilmu nujum. Maanaam yooyu tamit boo ci bëggee seet foofu ngay dem. Loolu mooy wax ci wàllu maxi football.
Jërëjëf Cheikh Aboubacar Niass, am na solo, leer na. Jërëjëf ci xam-xam bi, waaye jërëjëf ci leeral yi. Pour ñi nga xam ne bëgg nañu seet bu wér wala niñ ko waxee mu di listixaar, fexe leen ngeen woo ko. Numéro ñu ngi ne affiché suufu bas d'écran bi, jafewut a jot. Soo ko wooyee rek dina jëflanteeg yow ba nga gis ci tawféex. Acca, ñëw naa ci liñ naan rab. Su ma nee rab nag doon na lu doy waar, ñu ngi koy waxtaanee fu nekk. Lan nga ñu ci mën a baaxee?
Waaw, xam nga rab moom am naa yaakaar ne boo demoon leew nañu seen ga nga xamee ne fa lañ dëkk, suñ maam nekkoon fa sanc ko, xale bu ndaw boo gis boo ko indilee kuy daanu rab maanaam mu fajal la ko. Ñun dañuy def ruqiya. Ruqiya mooy mocc, maanaam sans bind dara, da ngay toog ñu toog ñiy jàng alquran ngay dégg. Léegi après ci kii bi nag ci la ñu amee résultat ci ruqiya bi. Maanaam booy def ruqiya di mocc, seytaane ñi mut alquran, booy jàng alquran ji bu ko defee moom ci lay daw. Loolu mooy ruqiya, moo tudd mocc. Moom lay ñi nga xamee ne ñoom lay suñ mbokk ibaadu yu di def. Bokkut ak nag ñun tamit bi nga xamee ne tamit dañ ko doon suñ waajur yi muy faj loo xam ne alquran la ak ren. Alquran ak ren dañ ciy ñëw ñu faj ko ci ba nga xamee ne dafay tàqalikoo ak moom. Rab nag li muy def dafa bëri. Waaw, rab dana téye góor mu tële, rab dana yàq nit am amam, rab dana dugg nit, maanaam fépp foo xam ne da koy dugg mu daal di dëgër. Yooyu yëpp maanaam li nga xam ne moom mooy rab ak àndaale maanaam daf koy def. Boo xoolee nag rab, ñii dañuy wax jinn, ñii di wax rab. Alquran benn la saxal, mooy Yàlla li mu wax ci alquran mooy wa ma xalaqtul jinna wal insi illa liya'budun, binduma nit ak jinne lu may ñu jaam ma. Rab nag maanaam olof moo xamut lu ko tiital, olof lépp lu ko tiital rek danaa rab, maanaam loolu moo tax. Waaye jinne ci boppam moom moo am. Waaw, olof nag dafa ñemewut rab, dafa ñemewut jinne, moo tax mu naan rab. Léegi nag loolu moo ci nekk. Waaw.
Jërëjëf, kon leer na nañ Cheikh Aboubacar. Damay jàll njëkkanteeg waxtu wi, jàll ci yeneen ponk. Noob dama koy dégg, lan mooy njëriñam?
Waaw, noob moom lu am la, wax dëgg Yàlla lu am la. Te bu ma ne la lu am la rek lu am la, ndax ñu ko dàq fii ñu nekk, yaakaar naa ne bu dee am na ñu ko dàq ci laa bokk. Moom mooy noob. Waaw, ñun dañuy noobee ci lu nekk, même sunguf dañ ciy noobee, ndax Yàlla dafa am ay tur yoo xam ne tur yu sell la, ñu boole kook alquran di ci liggéey mboolem li nga xam ne moom lañ bëgg. Yaa ngi dégg, nopp mën nañ ko boole yàpp jox ko xaj mu lekk, mu nga topp la comme ni xaj du toppee borom. Am na nopp yoo xam ne dañ koy suul fii tooy, tànk mu ngi tooy rek, xolu ndaw saa ngay tooy moom tamit jëm ci yow. Maanaam dafa bëri ay façon nopp. Boo ñëwoon kër ga bu lay da boo fa ñëwoon, sama rakk laa lay boole mu defaral la ko, du ma la ko defaral. Waaw.
Damay jàll ci beneen, ndax doon na loo xam ne jamono ji léegi da nga gis ñoo xam ne dañ leen di tooñ ba pare sax yóbbu leen foo xam ne mooy naka su dul noonu, mu di mbiram fay coow.
Waaw, fay wax tamit maanaam tey jii nii yi ngay laaj mooy question yi gën a, mooy suwaal yi gën a jafee tontu. Maanaam sëriñ si li leen të mooy fay wax, jubale, nopp. Boo ne fay wax ak jubale dañoo nduroo te bokkuñ. Fay wax dafa am, jubale am, nopp am, not am. Maanaam yëpp ay façon la yoo xam ne bokkuñ. Léegi nag sëriñ pour nga sant ko am résultat, danga koy dem nga natt ko ci fay wax, nopp, jubale, dëddale. Yaa ngi dégg, wala nit koo xam ne dañ koo liggéey moo war koo toj.
Dafa jafe.
Dafa jafe, dafa yombut. Maanaam li gën a yomb mooy ñaanal ma ma am bayre, ñaanal ma ma am kii nii. Loolu moom loo ñaan baax na, waaye résultat bi ñu lay xaar mooy nit ne la noobal ma nga nob bu jàpp, nit ne la fayal ma wax nga fay wax ci kenn dootu ko tuddate ba ilaa ajilin musaman, nit ne la dama bëgg maanaam diw mu génn, ba ku nekk ci kaso gi sax bu ñëwee maanaam mën nañ koo génnee. Ku nekk ci kaso gi guro rek la ñuy bind yóbbu ko fa, bàyyi ngarit bi ci kër gi, benn ngarit ba dem ca moom, bu yéeyee bale dana yéey si biir ci biir kër gi. Waaw, loolu moom amuñ ci lenn lu ñu sikk sàkk, ndax xam-xam la boo xam ne xam nga lu waaye nàmp mu réer rek dañ la ko joxut. Loolu dañ ko jëlee suñu way jur. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Aboubacar Niass, ci ponk yooyu ñu doon indi leeral am na solo, waaye damay dugg ci beneen nga xam ne jamono ji ñu toll sax fa lañ toll, ndax ñu bëri dañ koy bëgg, rawatina ci yu bëri dañ ciy bëgg a falu. Mbiram falu lan ngeen ci mën a baaxee?
Waaw, mbiram falu moom dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Dañ ciy liggéey lu bëri ci wa saabixuuna saabixuuna, dañ ciy liggéey ci wa rafaxnaahu makaanan aliyan, dañ ciy liggéey ci wa yanzuruka allahu nasran azizan, dañ ciy liggéey ci fànn yu bëree bëri. Moom nit koo xam ne dafa bëgg yëkkati ko, moo xam tamit nit koo xam ne maanaam dafa am loo xam ne da nga koy xëccoog say nawle, ñoom tamit ñu bëgg see jot.
Ni ko lu demee ne ay examen ak yii nii, loolu boo ñu ci déggee, incha Allahu rabbi, ñu dimbale ci mastataxtum kem ñoom seen kàttan. Waxuma la ñun suñ kàttan de, ndax ñun suñ kàttan ëpp na loolu, waaye ñoom niñ bëggee rek ñun noonu lañ la koy defalee. Ndax mbir boo ko mënee, maanaam comme télé, bu la neexee nga yokk ba mu sës, bu la neexee nga wàññi mu néew. Maanaam ñun bu ñu neexee ñu yokkal la ba mu sës, bu la neexee, bu ñu neexee ñu wàññil la, ça dépend ci yow ni nga bëggee. Ñun liggéey dañ naan la yow ni nga bëggee rek, yow boo indee ni nga bëggee rek, ñun ñu defal la ni nga bëggee, waaw.
Kon leer na. Acca, damay ñëw ci suñu mbokk yi jigéen ñi nga xam ne dañuy bëgg tuut tànk, waaye day doon loo xam ne lu jafe la ci ñoon, ñoo xam ne dañoo taxaw, ñenn ñi sax pour ñu jaar ci problème lay doon, sëy nañu ati at.
Waaw, yooyu li koy waral dafay bëri. Maanaam nit ki nga xamee ne maanaam dafa am doom, mënatut a am doom, kooku biir bi dafa taxaw, maanaam saaru lu mel ne saaru seytaane mooy tëdd fi nga xamee ne fa la doom war a tëdd. Maanaam loolu moom bu ñëwee dañ koy dindi immédiatement. Loolu ci weer bi nga jël rendez-vous, ci weer boobu dañ koy dindi. Maanaam loolu moom amul sax ma dem te ñëw. Leneen li ci des tamit mooy jigéen joo xam ne dafa bëgg a am doom, mosta am doom, kooku tamit bu ñëwee ñu ñaanal ko ci Yàlla ba nga xamee ne dana dañ. Maa ngi wax saa mbokk sëriñ si yëpp nañ dem uti mu jarrabaat. Mu jarrabaat ab téere la. Téere bi mboolem li nga xam ne daf ko da nga koo bëgg mu ngi ca. Te bu li tax ñu tuddee ko mu jarabaat, mu jarabaat mooy mboolem loo xam ne def nga ko ba am ci résultat rek, nga boolante yëpp bind ko defu téere. Maanaam mooy mu jarabaat, moo nekk ci téere bi. Maanaam nit ñi nag léegi dañoo gëstu te jànguñ, te li ci ëpp tamit dañoo ñëw maanaam pour nax doomu aadama yi. Te waaye seexul lasraar dafa am. Pour nga nekk seexul lasraar, da ngay jàng almu nujum, jàng almu raml, jàng almu adat, jàng almu uruf, ba pare am ismullahi azam.
Yii yëpp ngay peeg daal.
Yii yëpp ngay téye ba pare soog a nekk seexu lasraar, nekk seexul kaamil. Bu la neex nga nekk seexu tarbiya, seexu tarxiya, seexu taalim. Maanaam yii nii mooy dajee ci yow pour maanaam nga mën a nekk loolu. Waaye boo ko nekkul nag, maanaam da ngay wër di lekk xaasu jàmbur yi rek. Te ñi nga xamee ne dañuy lekk xaasu jàmbur, Yàlla tëkku na leen. Te Yàlla nee na képp koo xam ne yaakaar nga ne da nga dajeek man, na nga jëf-jëf joo xam ne jëf ju baax lay nekk, ndax bis dana ñëw ñu fay ñëpp te lépp tooñ, ndax Yàlla ku maandu la.
Jërëjëf sëñ Cheikh Aboubacar Niass, fa nga daaneele am na solo loolu, lu am solo la, mat naa bàyyi xel, rawatina sa mbokk yi nga xam ne sëriñ lañ, dañuy yëngatu ci ñaan te ñu yaakaar leen. Acca, damay dox wéyal jàll ci beneen ci feebar yi laay ñëw nag. Dama ci seppi lu ci mel ni hémorroïde, ndoxum siti, waaye néew kàttan duñ ko fàtte, rawatina ci ndaw ñi la ñu ëpp luñ koy gis.
Waaw, loolu moom xam nga sama maam, Maam Alaaji Abdoulaye Niass, moo njëkk a bind téere médecine traditionnelle, mu tuddee ko tiibu taqlidiya. Alquran ni mu toll, mbooleem alquran, mbooleem aaya boo jël, Maam Alaaji Abdoulaye Niass xamoon na ko sunguf bu muy ànd ak wala ren ak tur Yàlla bi muy ànd ak. Sëriñ si nag léegi loo wax dañ koy copier coller, waaye bu ma la waxee benn tur dama lay indil fu mu jugee, waaye nag du ma la wax aaya bi. Bu dee dama lay wax aaya bi, du ma la wax turu Yàlla bi. Da waaw, li des dama koy côté, ndax ñoom yàgg yàgg dañuy ñëw, dañuy jàng si, ndax téere yi ma la wax yàgg, ku ñëw Kaolack ma jàngal la ko, ku ñëw Kaolack ma jàngal la ko. Léegi boo jëlee ci téere yooyu noonu, lu ci bëri maanaam dang boo demee da nga ko fay fekk ci suñ téere maam yi, moom fa nga koy fekk. Lu mel ni dànq, yaa ngi dégg, mu ngi tolloog 155, mu ngi jàpp turu Yàlla bu ñuy wax huwa allahu hakim. Kooku da nga ciy faj lu nekk boo ko booleeg aaya alquran. Am na aaya alquran, moo tax man la dama koy côté aaya alquran bi laa root joxe. Lu mel ni wëtteenu bët 868, mu ngi toog allahu fataahu barru kaafi ci turu Yàlla. Lu mel ni waswasoor, mën na bu turu Yàlla bi jox la aaya bi, mu ngi tolloog ci alquran wa yanzuruka allahu nasran asisan. Yaa ngi dégg. Lu yem ni doogo 230, mu ngi toog allahu hayyu wahaabu, maanaam ci turu Yàlla. Gis nga mbooleem ren yi yëpp da nga koy jël composé ko laaya alquran, mën nga see faj rab, faj ci ku bëgg am doom, faj ci hémorroïde, góor gu tële, ku rab jàpp, mboolem yëpp maanaam yi dañ ko ciy def. Maanaam sëriñ balaa nga koo nekk tamit, xam nga leelaa wax mooy seexul asraar, waaye ren yi ak kii nag suñ maam moo ko bind. Waaw, kii suñ maam moo ko bind, maanaam ñëw taataan rek mooy tax ñu jox la, waaye boo ñëwee taataanoo doo am. Ay lu mel ni tamit ni ki turu Yàlla yi, yaa ngi dégg, turu Yàlla yi, xam nga moom laa la indi na la moo jàpp yooyu noonu yi nga xamee ne tamit mooy aay, mën na bala aay jox la ci benn lii ki demee ne wa yansuruka laahu nasran aziizan, nga xam ne moo toll ak waswasoor, ni ngi mel ni caxat, waswasoor caxat, nga xam ne am na turu Yàlla bu muy ànd ak benn aaya, day raxas lu ko daggee ci jimbax ba ci bët suuf, moo xam kuy biiram di yuuxoo, ku yor hémorroïde ak ki nga xamee ne day gaaw àgg bi sëy ko alakondaam bi tuuteeg yëpp, maanaam mën na dem ba nga xamee ne maanaam daf koy gën a xëccaat, mu gën a delluwaat. Waaw, lii nag luñ dondu la, nekkul lu ñu kenn jox, nekkul lu ñu kenn kii. Dama ne la Téere boo xam ne dafay jàngale médecine traditionnelle, Maam Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xamee ne mooy fondateur u Léona Niassène moo ko njëkk a bind. Téere bi mu ngi tudd Tiibu Taqlidiya, bu ngeen ko gëstoo da ngeen ko am.
Sànq dégg naa ngay wax, waaye mbiram cat mënuñ koo fàtte ndax sonn nañ lii di jaam Yàlla yi.
Cat moom yoon salaay salaam moo ne ñu am na. Yoon salaay salaam moo ñu wax ci benn xadis bu wér, mu ne ñu: isaa raa ahadukum maa yujibuhu min aqihi wa min nafsihi wa min maali fa yubarik fenn aynu xaq. Mu ne nit bu gisee ci boppam wala ci mbokkam wala ci alalam lu ko yéem, amoon naa léegi sama amam mu ngi wàññeeku, sama dëkkandoor bi kat këram gi chaque at mu am problème. Maanaam mu ne yii yëpp nit bu koy gis ci boppam, maanaam mu ne na ñaanlu ndax bët dëgg la. Yoon salaay salaam moo nañu fa inna aynu xaq, mu ne bët dëgg la, te bët bu nekkee dëgg rek làmmiñ dëgg la, ndax yoon salaay salaam liggéey nañ ko mu jàpp ko njabar, maanaam def nañ ko yoon salaay salaam fas ko def ko ci teen, maanaam ba mu dëgër ko ba mënu dara, ba nga xam ne si naalin moo dem ci biir teen ba génnee ko. Moo tax moom tamit mu indi benn mocc: a'uuzu bi kalimatillahi taamatin min kulli saytaani wahaamatin wa min kulli aynin laamatin. Lii nii sa mbokk wahabi yo dañuy contre, waaye lii nii yow boo ko mënee wax wax ko, boo ko mënta wax kay baa ñu bindal ko xale bi jox ko ko mu naan ko, la ñu bindal ko mu takk ko, musluwaay la rek, ndax mucc ak yoon salaay salaam la, yoon salaay salaam moo ñu ko jox. Maanaam ngay gis ne maanaam ñun lépp loo xam ne dañ ko yore génnul alquran ak sunna, te xadis yi ma la wax yëpp boo demee ci kutubu sax yi da nga koy fekk, ni ki saxi Buxaari, saxi Muslim yi yëpp da nga koy fekk. Maanaam amul lenn loo xam ne dañ koy sosal yonent bi, ndax yonent salaay salaam moo ne: man kazzaba alayya mutaammidan falyatabawwa maqaadu mina naar. Képp ku ma fenal rek am nga wàccuwaay safara. Te yonent salaay salaam moo ne bët dëgg la, kon nit ñi nañ muslu ci bët ak ci làmmiñ, ndax cat lu am la, ndax olof sax danaan cat bu reyul rek semmal.
Jërëjëf Cheikh Aboubacar Niass, am na solo loolu lañ amoon lu ñu waroon a yaatal génne ko, ñiy taatan saa su nekk am loo xam ne nañ ci jëriñ comme njëriñ. Acca, comme ni ma ko waxoon sama intro, foofu la ñuy jeexale coow li nag. Ay nee nañ xaw ma kañ lay fay de, waaye doy na waar de, saa buñ demee ba yaakaar ne jeex na mu commencé yëngatu. Adji Sarr, Ousmane Sonko.
Waaw, ba léegi ba tey li ma la wax rek, dañuy delluwaat ci lasraar. Lasraar moo ñuy àtte. Boo delluwaatee ci lasraar bii nag, maanaam doo dem ci almu nujum, da ngay dem ci ramlu. Foofu laa koy yóbbu, ndax man foo ñëwee rek ma yóbbu la fa. Waaw, léegi boo ñëwee foofu noonu ci wàllum ramlu, léegi boo xoolee maanaam da nga gis Adji Sarr, gis Ousmane Sonko, waaye bu la neexee tamit nga jël ci almu nujum pour nga xam ñoom ñaar seen bidiw yi. Xam nga doomu aadama pour nga xam ko da ngay xam tabiam, maanaam kii, ndax Yàlla dafa bind ñeent, maanaam nit ki ci ndox lañ ko bind wala ci suuf wala ci safara. Yaa ngi dégg? Maanaam ñeent yooyu ci mooy ñeent yi nga xam ne ci lañ bind doomu aadama, waa ak ngelaw, ñeent yooyu lañ bind doomu aadama. Léegi ñeent yooyu nag boo ko xamalee nit ki rek, daanaka maanaam pour lu fay mbiram dafay yomb. Moo tax mbiru Ousmane Sonko li moom beeboo moom ñëpp xam ne maanaam dana fay, danañ ko woolu, dana dem wax li muy wax te kenn du ko téye, te dana delluwaat ànd ak jàmm incha Kenn du ko tëj te dana delluwaat ànd ak jàmm, ndax Ousmane Sonko ndaw ñi dañ ko yaakaar.
Allah. Kenn du ko tëj daal.
Xam nga lu tax? Damaa dem Fuuta, benn mag ne ma Ousmane Sonko de gis naa ne seen waajur yi, sëriñ yu mag yi ànduñoo ak ñoom, yéen ndaw ño kese yéen a ko bëgg. Mën na ko ñun Ousmane Sonko faaw ñu bëgg ko, xañ na yéen nag maanaam seen as raw na, yéen mënoo leen ko, maanaam mën ngeen koo ñàkk a bëgg. Ndax tey jii nii xoolal li ma lay wax bu baax, bu njëkkoon alal buñ ko dajalee kuñ koy jox? Sëriñ si addiyee. Léegi alal jooj buñ ko dajalee Ousmane Sonko lañ koy jox pour mu defee campagne. Ah, ku sa waaw, ku sa nawle de, ku sa wujju di sang doo set. Yaa ngi dégg? Moo tax coow li moom amuñ ci lenn loo xam ne dañ ciy tiit. Mbooleem li nga xamee ne Yàlla war nañu ko ci te xam nañ ko ci, lañ leen ko def pour mu fay te Ousmane Sonko ñun ak moom ba 2024 incha Allah.
Ndax gis nga mu doon président 2024?
Gis naa ko mu nekk ko. Man dama doon njort sax élection yi nekkoon 2022, ndaxte deux mille, ndax Sénégal chiffre am bu mujj deux la, ndax boo addatee Sénégal da lay jox 1172. Sénégal kañ la final woon Coupe d'Afrique ñàkk ko? 2022, 2002, 2002, 2002 demoon na Coupe du monde, 2022 ñëwaat na, Sénégal jëlaat na ko, Sénégal demaat na Coupe du monde. Élection yi bu nekkoon 2022, bu nekkoon 2022 bii nii, ñu am njort bu rafet ne Ousmane Sonko day yëg ci kaw réew mi. Foofu waaw, elmu adat laa lay wax, instant bi maa ngi ci yow elmu adat, elmu xuruf, instant bi maa ngi ci yow.
Fii daal ngay doxe fa.
Waaw, ci suuf, ndax boo xoolee Sénégal chiffre am deux moo mujj. Yaa ngi dégg? Moo tax deux bi mujj ren. Ren Sénégal damay wax ne ren ku amul alal rek yow la neex.
Nga ne ma?
Ku amul alal rek yow la neex, ndax chiffre bi.
Jërëjëf Cheikh Aboubacar Niass, dañuy bàyyi nga tàggatoo, am na solo macha Allah ci xam-xam bi.
Waaw, di nuyu ñëpp, ziar ñëpp, di leen wax ne jàngoro moom dañ koy faj, ndax arab dafay wax alwiqaayatu xayru mina xilaaj, fagaru moo gën faju.
Incha Allah rabbi, numéro yaa ngi noonu, ku ñu ci woo diggante ak ñun, moo xam ci ilmu ramlu nga bëgg wala ilmu nu jo, même boo bëggee jàng sax, boo ñu wooyee, boo toogee sa kër def ñu mel ñu jàngal la. Ndaxte sëriñ si fi nekk di ngar-ngali yëpp, bu guddee man ak ñoom am na fu ñuy dajee, fu ñuy déggante ak fu ma leen di joxee darsi. Ndax ñun ñoo durusi, ñun ñoo durusi. Bu ku ñu fekku Dakar dag ñu fekk Mbuur mbaa nga fekk ñu Kaolack. Ndax luñ yor foraatu wuñ ko, kii wuñ ko, dañ koo jàng, xam ko, taxaw mën ko wax. Te néew na sëriñ boo xam ne da ngay taxaw ak moom mu wax la téere ramlu yi, wala mu wax la téere ilmu nujum yi, wala mu wax la téere yi nga xam ne moo jàngale ilmu xuruuf. Maanaam néew na, dañuy toog rek wax xiilaa xaala nga bàyyi. Te loolu maanaam baaxut, lekk àq la, te àq baaxut. Incha Allah rabbi, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, incha Allah rabbi, di leen wax waaqiru daana an alhamdulillahi rabbil alamin.